Nuyu nañ leen, ziar leen yéen ñuy suivre ci 4appuis, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen seetaan partout dans le monde. Fa waa France, États-Unis, Espagne, Maroc, bàyyiwuñu fenn, ñëpp rek fu Sénégal nekk di suivre 4appuis, nuyu nañ la, ziar la. Comme ni ñu koy defee toujours rek, ñu ngi waat fii Yoff, seet si fi Balla Diouf, suñu consultant, coach su Jàmbaar Wrestling Academy. Fas yéene waxtaan ak moom nag ci ñaari combat yu war a am ci fan yi ngi dëgmal, Sa Thiès Moussa Ndoye ak beneen combat bu amateur di xaar, mu war a dox si diggante Ndongo Lo ak kii di Cheikh Tidiane Niang. Mu joxe ci xalaatam bu baax. Ni ki nuyu bàyyi ak mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg si waxtaan bi. Balla, ziar naa lu baax.
Waaw Baba, maa ngi lay siyaar, di nuyu mbokk auditeur ak auditrice su 4appuis yëpp. Képp ku ñuy seetaan ci diaspora bi, ci Sénégal et partout dans le monde, ñu ngi lay fay fekk na la jàpp loxo. Waaw, ñëw fas yéene rek waxtaan ci ñaari bés yi nga xam ne fa lañ jëm, muy bés yu am solo. Benn bi vraiment ki ñuy wax Mbaye Yékini tëgg ko, muy Ndongo Lo ak Cheikh Tidiane, vraiment tëgg combat bu am solo. Donc nag bu ñu fa jógee nag dem ci combat bi nga xam ne vraiment combat gladiateur la, muy Sa Thiès at Moussa Ndoye.
Léegi dañuy jeexale ci combat Sa Thiès ak Moussa Ndoye. Gaston Production ñoo ko taxawal, mu war a am le 26, mu tombé ak samedi bi. Ñu naan ñëpp def ku nekk def na open press. Déjà boo leen gisee seen forme physique, noo ko gisee?
Waaw, ku xool par rapport ak open press yi, vraiment mu nekk combat boo xam ne vraiment amateurs yi ñëpp ko bëgg, Sénégal ñëpp koy xaar. Sa Thiès, gars yi ne mën nañ ko. Moussa Ndoye tamit, gars yi namoon nañ ko. Vraiment Sa Thiès nekk rakku Balla Gaye, ah Moussa Ndoye nekk mbëru penc. Donc ñu xool nag seen open press yi, bañ ko xoolee donc gis nañ ni ñaari mbër yëpp ñu ngi ci forme olympique, ñu ngi ci forme olympique. Vraiment Sa Thiès, ku ko xool at masse musculaire bi mu jël, ah at antan boppam bi mu antan boppam, ça veut dire que il a très bien travaillé. Donc nag condition physique bi nag moo ciy des, loolu ci biir géew ba lañ koy déterminer. Du dëgg, mun nga am forme bu baax, mais condition physique ba mun na fa bañ a nekk, comme mun na fa bañ a nekk. Loolu yëpp nag fa lañ koy xoolee. Moussa Ndoye, ku ko xool techniquement, ku xool Moussa Ndoye xam ne il est fin prêt physiquement, il est fin prêt. Boo xoolee bindam, ah ses muscles, il est saignant, mi ngi ci forme olympique. Du dëgg, mais nag vraiment ku xool seen open press yi, vraiment ñaari mbër yi jox nañ bés bi àqam ci côté entraînement. Donc nag li ci des nag mooy dañuy xaar ca géew ba, vraiment bu ñu tuusee ba échauffé wu, ñu xam ne nag physiquement kii moo fi gën a nekk, kii moo fi nekkul. Mais ku xool seen par rapport ak seen open press, ku xool vraiment da ngay wax macha Allah, mbër yi ñu ngi ci forme.
Mais Sa Thiès, déglu ko mu wax, mais ni façon mu waxee, est-ce que gisoo ci moom benn genre excès de confiance?
Waaw.
Ci combat bi.
Sa Thiès noonu la mus a mel. Sa Thiès musul changer stratégie. Donc lu mu yàgg def la, lu mu yàgg gëm la, te gëm-gëmam la. Mbër moom toujours bu nekkee ci wàccaayu combat, li mu gëm at li mu sentir at li mu nam ma def rek lay wax. Donc loolu la gëm, loolu la sentir, loolu la nam ma def. Xëy na nag dina ko porter préjudice ci combat ba wala dina ko porter au sommet, Yàlla moo xam. Mais daal wax na gëm-gëmam. Moussa Ndoye tamit du ñeexu ñebe kenn. Moussa Ndoye, c'est un très grand champion. Tey fekk ku fi seetaan combat am ak Tonnerre, seetaan fi combat am ak ñeneen ak ñeneen, gis nañ fi combat yoo xam ne vraiment il est teigneux, il est coriace, te il se laisse pas faire. Donc te ku xam Sa Thiès xam ni melax la. Ba arbitre di siffler at bi muy fëgg dënn bi, yéeg ci kaw, yéeg ci suuf, ñëw ci kaw, benn la. Xamuñu ndax combat bi dina def loolu, xamuñu ndax combat bi dina may temps wu adversaire am, déglu ko, bëre, déplacé wu, sànnantaay ku jàppante bëre. Xaw ma ndax day ñëw parax parax comme ni mu ko daa defee. Mëninam la, parce que nit ki tamit kenn du ko changé loo mëninam. Yàgg na ko def muy neex, def na ko cóolle, mais yàgg na ko def muy neex, ñu naan ko du nit, du nit, du nit. Donc mëninam la. Donc voilà, mi ngi noonu. Mais combat la boo xam ne daal li wër te wóor laa la wax, du yomb ci ñaari mbër yi, parce que Moussa Ndoye du mbër bu ñuy parax paraxee rek ñëw falax ko dem. Du dëgg. Sa Thiès tamit du mbër boo xam ne ah da ngay ñëw rek parax paraxee ko daan ko dem. Moo tax combat la boo xam ne ci ñoom ñaar, ku ci gën a lucide, gën a lucide, gën a teel a concentré wu ci biir combat bi, yaa ëpp chance.
Ba ñu topp ambiance bi.
Bañ a topp ambiance bi. Mooy combat la boo xam ne ñaari mbër yi concentration bu baree bare bare lañ soxla. Parce que dañoo jóge fu sori. Te ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa bëgg a wane sa bopp. Ba tax na nekk na combat boo xam ne du yomb. Te combat la boo xam ne tamit, comme ni ma ko waxee ci combat Ndongo Lo ak Cheikh Niang, Cheikh Tidiane Niang, combat la boo xam ne Sénégal ñëpp a ngi koy xaar. Amateurs yi ngi koy xaar. Te combat la boo xam ne ku ci daan, fa nga nekkoon, Da nga fay dellu wala nga romb ko.
Da ngay mën a am ko ci ténor yi ci kaw.
Da ngay dugg par force. Ñoom ñaar ku ci daan da ngay dugg. Yàgg nañ ci suuf di bëre. Def nañ seen preuve, defati seen preuve. Combat bi combat la boo xam ne combat de chance la pour ñoom. Ku ci daan da ngay dugg si biir.
Da ngay dugg ci biir.
Waaw.
Mais Sa Thiès, bu ñu xoolee ci li mu jógee, combat bi mu bëree mook Boy Niang, ñëpp da dafa jàkkamti combat bi, dafa def erreur. Ce combat bi xaaruñu ko ci moom pour mu dal.
Waaw, combat bu nekk at noo koy préparé. Xëy na tey combat ci combat boo jógee da lay servir de leçon. Xëy na combat bi mu jógee servir na ko de leçon ci combat bii mu jëm. Donc nag li ci des nag moom, xaar arbitre sifflé rek ñu xool ay réaction. Mais daal Sa Thiès gëw ma ne dina changer stratégie de trop, de trop, de trop, parce que mëninam la nit, lu mu mën loolu la xam, loolu la mën.
Am na ñu ne combat bi Moussa Ndoye il faut mu bëri combat rapproché ak Sa Thiès pour maanaam mën a am dara ci combat bi.
Waaw, donc loolu noonu ay aspect technique la, aspect technique la. Combat rapproché wala combat boo xam ne da ngay bàyyi ak mbër mi bés bi, ah, wala combat boo xam da ngay jël bés bi décider ko sa bopp, comme ni Franc def keroog ak Tyson 2.
Ku ci war a bàyyi ak sa morom bés bi?
Waaw, ñoom ñaar kenn warul bàyyi ak sa morom bés bi, parce que ñoom ñaar ñëpp a soxla. Donc ñoom ñaar ñëpp ku ci ñëw da nga jël bés bi def ko sa bés, ah, ba pare li ngay def yëpp nga teg ko ci yoon, parce que Moussa Ndoye du cuune, du cuune, te loxo bi diis na. Tey ku xool combat am ak Tonnerre, xool combat am ak ñeneen ñeneen, Lac Rose, cuunewul ci xeex te ragalul. Donc moo tax loo ciy def at Moussa Ndoye rek technique la war a doon, at loo xam ne dafay précis. Mooy Sa Thiès ci combat bi lépp lu mu war a def dafa war a précis. Mooy.
Am na faral na de tàmm defee erreur ci combat am.
Waaw.
Dañ koy faral di wax day def erreur soo ko daan.
Voilà, mais ba tey rek moo tax man la combat bi lépp lu mu ciy def dafa war a précis. Mooy dafa war a précis. Bu waree dóor dafa war a xeex xeex bu jaar yoon, bu waree bëre dafa war a bëre bëre bu jaar yoon, waaw.
Booy dóor Moussa Ndoye, loo koy bëri loo?
Tey su ma indi woon Moussa Ndoye.
Waaw.
Non, li ma li mu lu mu yàgg bëre rek mooy fatt adversaire am, fexe dóor, fexe ko dóor ku jàppante ak moom bëre. Comme Sa Thiès nag, dóor ko ku yombul ndax dafa gaaw. Bu arbitre sifflé da ngay wàcc rek dër say tànk, cadré ko, taxaw xool ko. Bu buntu feeñee nga dóor arrêt, boo mënee jàpp bëre, jàpp bëre. Donc ça dépend quoi, parce que combat la mën na dérouler noo xam ne vraiment bu ñuy jàppante sax doo ko yëg, wala bu ñuy xeex doo ko yëg. Mais xam naa ne daal xeex bu métti dina ci am ci première minute.
Xeex bu métti.
Première minute yi moom dina am benn xeex bu gaaw bu metti, bëre door cee am.
Sa Thiès nag?
Sa Thiès moom bu ma ko indi woon, bu ma ko doon indi, dama naan ko ba arbitre sifflé, nel tekk, may sa adversaire benn une minute, 2 minutes, léewtoo, cadré ko, xool lu mu indi. Bu indiwul dara nga door a bëre ci kawam.
Mais est-ce que doo yàq bëreem Sa Thiès boo ko xaarloo? Yaa ko wax léegi.
Waaw, ku ko xaarloo yàq bërëm, mais tamit entre temps durant bi mu toog bëriwul, peut-être mën na fi jàng loolu, war na mën a jàng natt adversaire am, ah, doxloo ko, xool ko, natt adversaire am, parce que Sa Thiès tamit champion la, du gan ci làmb, du dëgg. Te war na toll foo xam ne combat bu nekk at nu mu ko war a préparer, combat bu nekk at nu mu ko war a préparer. Et j'espère que combat bi préparé na ko na mu ko war a préparer. Et j'espère que nag ci jours yi dina ñëw ànd ak ay mbokkam, Moussa Ndoye ànd ak ay mbokkam, la ca war ku ci nekk ci ñoom ñaar remplir sa combat pleinement.
Ñu naan ñëpp kenn musu cee dóor mbër mu daanu wala non? Su ma fàttali ko, kenn musu cee gis kenn ci ñu naan dóor mbër mu daanu. Est-ce que combat bi mën nañu xam dóor mu daanu?
Waaw, am nga làmb moom, coup perdu moom fu ne lay jógee, te coup perdu ku ko jël rek waa loo entraîné entraîné, loo am physique, am sëriñ, am ñaan, am na yenn coup yoo xam ne boo ko jëlee wàcc, parce que dóor mu daanu du kenn du ko yóbbaale làmb. Dóor mu daanu hasard la. Donc te hasard mooy coup boo xam ne jël nga ko mu bett la, wala coup boo xam ne jël nga ko foo ko warta jël mu sonal la. Donc nag làmb moom, kuy dem làmb mun nga sóoraale daan, daanu, dóor mu daanu, wala ñu dóor la nga daanu, parce que loolu yëpp at làmb ñoo ànd. Donc amul kenn ku ñëw stade yóbbaale dóor mu daanu. Da ngay ñëw kañ situation am nga dóor nit mu daanu.
Mais xalaat nga ko ci combat bi? Xalaat nga ko ci combat bi?
Xalaat naa ko ci combat bi, parce que làmb moom, làmb boo gis, man xalaat naa ci dóor mu daanu, parce que bëre dóor la ñu wax. Xalaat naa ci dóor mu daanu, parce que tey ku ne woon combat Eumeu Sène at Modou Lo, dóor mu daanu bu mel noonu dina ci am, kenn du ko gëm, parce que kenn préparé ko woon, kenn entraîné wu ko, parce que dóor mu daanu nekkul lu ñuy entraîné, nekkul lu ñuy préparé, lu lay fekk ci géew bi la rek nga dal ci.
Macha Allah, am na solo. Balla, kàddu gu mujj yi.
Waaw, kàddu gi mujj mooy rafetlu rek 4appuis seen liggéey, kontaan trop ci Xaadim, vraiment di wax ni gars yi nañ gën a di abonné, di gën a di abonné ci 4appuis, vraiment di cliquer flèche bi, vraiment di am ay information à live nda yoo xam ne vraiment c'est lambologue.
Macha Allah, am na solo. Coach Balla Diouf, jaajëf.
Merci beaucoup.